Feesal nañ ko ba pare.
Waxi nelawkat la rek loolu, waxi nelawkat la rek.
Stade bi fees na ba pare.
Waxi nelawkat la loolu.
Waaw, loolu waxi nelawkat
la rek. Day yeew rek tuuti wax. Waaw, jeex na.
Lan ngeen di wax Liss Ndiago?
Liss Ndiago, ah, comme dab rek. Ne ko na toog jàmm ngeen xam ne ndam li waa Yëmbal la ko moom.
Mais est-ce que xam ngeen di soog am combat?
Non, non, ñun tamit ñoo ngi
Mais ñun si victoire lañ jóge, mais tamit duñ ko may dara.
Ah.
Na waaj.
Na waaj rek.
Dimanche bu 18 heures jotee.
Waaw.
Jëli bi ku xef doo ko gis.
Jokko jokko.
Jël.
Ku xef rek doo gis. Ñaata minute lay am?
Non, jël bi moom doo leen ko gis moom.
Non, jëli bi ku xef doo ko gis.
Laa ilaaha illallah.
Dëgg neex.
Mais daf mel ni yéen ku leen gis seen blanc, daf mel ni ñu bari ñi ngi laajte ba xam lii tegtal la wala lii da ngeen ko yàgg a def wala chaque année ni ngeen koy defee wala lu xew ba ngeen def tout blanc bi.
Xam nga jàmm, jàmm lu ko waay jëndee jar na ko. Te ñun suñu mbër bi moom, wax dëgg Yàlla, boo déggee borom soow mi lan la, dafa weex taal. Kon ñun loolu la ñu woote, li mu bëgg ñun loolu la ñu woote. Te jàmm, ñun ci jàmm la ñuy dox daal. Waaye Yëmbal moom jàmm rek. Dëgg neex Yàlla.
Depuis combien d'années yéen a ngi jàppale di ko soutenir bu amee combat?
Yàgg na, depuis bi muy bëre, ah waaw, depuis mu tàmbalee bëre ba léegi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ndax mbër bi, waaw, ndax mbër bi mi ngi leen di bàyyi xel ku ci yéen?
Waaw, bu baax.
Ku ci xewle ci yéen, ndax bàyyi yéen koy gis? Parce que parfois ay baatu ginnaaw la yoo xamante ne.
Ku ci am naqar lépp day teew si, te tamit tànqam lu kenn. Vraiment doon na mbër boo xam ne ku yaru la, ku dal la, xeebul kenn, du tànqam lu kenn. Barke Yàlla, dëgg neex Yàlla.
Mais ba si ni ngeen koy defee si Diop 2, yéen a ngi koy def ci yeneen mbëri?
Ah, ñun Diop 2 la ñuy topp.
Non, comme par exemple Yëmbal.
Général Malika, ay Lumumba, waaw. Ah.
100% Yëmbal bi daal.
100% Yëmbal bi yëpp la ñuy kii, mais maanaam ñun Amazone bi la, comprendre, mais Yëmbal yëpp.
Micro bi, micro bi.
Xam nga.
Mais lan ngeen di xaar si combat bi?
Borom soow bi daal mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Déedéet, doxalal doom rek, déedéet.
Ñu lay ziar. Ñu gis ngeen taxawal initiative bu rafet bi muy les Amazones de Diop 2. Ñu ngi leen di gis ngeen di def seen tout blanc à chaque bu Diop 2 amee combat, je pense. Waaw, depuis quand ngeen commencé def initiative bu rafet bi?
Initiative bi
Waaw.
Ki mooy naa doon rek ki na ko mag baa ngi nii borom ñëw rek ñu ñëpp ñu gis ba pare wóolu ma xam fi ma nekk moo tax ñu doon président, ma doon président, ma leen sant di leen gërëm. Bon, man moom, man nag cette année ci laa gëj a je pense que ba tas dalee def ko commencé ko ba tey jii la am solo tax dëgg fa Yàlla, macha Allah.
Waaw, ba yéen a ngi préparé seen combat bu baax, parce que Liss Ndiago tamit du ñeexu ñebe ah.
Ñun pare nañ bu yàgg.
Ah.
Ñun pare nañ bu yàgg, juste la ñuy xaar.
Non, xam nga pare nga nii, pare nga nii, wax wax wax.
Xoolal, instant fekk nañ suñu victoire ba pare. Dégg nga, fekk nañ suñu victoire ba pare. Victoire bi fekk nañ ko bu yàgg. Instant dañoo tëdd nii di nelaw, dañuy ciblé, ciblé lañ toog. Dañoo nekk ci ciblé, mais combat bi daa pare nañ bu yàgg.
Ok.
Ciblé lañ nekk instant.
Mais looy wax waa jàmm gën?
Waa jàmm gën. Inspiré woo te jarul sax ñu ñëw stade. Li ma leen wax, jarul ñu ñëw stade. Inspiré nii dañ dem tëdd nelaw. Dégg nga la, jarul ñu ñëw stade parce que instant yii nii
Tribune bi fees na ba pare fi mu toll nii. Fees na dell. Tribune bi moom fees na.
Waaw, muy noonu, ñu ngi en direct à Yeumbeul pour le point de presse de Diop 2 pour son prochain combat contre Liss Ndiago. Dafa nekk combat boo xamante ne combat bu décisif la, combat de jeunesse la, combat boo xamante ne réew mi yëpp ñoo ngi koy xaar.
Feesal nañ ko ba pare.
Waxi nelawkat la rek loolu, waxi nelawkat la rek.
Stade bi fees na ba pare.
Waxi nelawkat la loolu.
Waaw, loolu waxi nelawkat la rek.
Day yeew rek tuuti wax. Waaw, jeex na.
Lan ngeen di wax Liss Ndiago?
Liss Ndiago, ah, comme dab rek. Ne ko na toog jàmm ngeen xam ne ndam li waa Yëmbal la ko moom.
Mais est-ce que xam ngeen di soog am combat?
Parce que si défaite la jógee.
Non, non, ñun tamit ñoo ngi
Mais ñun si victoire lañ jóge, mais tamit duñ ko may dara.
Ah.
Na waaj.
Na waaj rek.
Dimanche bu 18 heures jotee.
Waaw.
Jëli bi ku xef doo ko gis.
Jokko jokko.
Jël.
Ku xef rek doo gis. Ñaata minute lay am?
Non, jël bi moom doo leen ko gis moom.
Non, jëli bi ku xef doo ko gis.
Laa ilaaha illallah.
Dëgg neex.
Mais daf mel ni yéen ku leen gis seen blanc, daf mel ni ñu bari ñi ngi laajte ba xam lii tegtal la wala lii da ngeen ko yàgg a def wala chaque année ni ngeen koy defee wala lu xew ba ngeen def tout blanc bi.
Xam nga jàmm lu ko waay jëndee jar na ko. Te ñun suñu mbër bi moom, wax dëgg Yàlla, boo déggee borom soow mi lan la, dafa weex taal. Kon ñun loolu la ñu woote, li mu bëgg ñun loolu la ñu woote. Te jàmm, ñun ci jàmm la ñuy dox daal. Waaye Yëmbal moom jàmm rek, dëgg neex Yàlla.
Depuis combien d'années yéen a ngi jàppale di ko soutenir bu amee combat?
Yàgg na, depuis bi muy bëre, ah waaw, depuis mu tàmbalee bëre ba léegi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ndax mbër mi mi ngi leen di bàyyi xel ku ci yéen?
Waaw, bu baax.
Ku ci xewle ci yéen, ndax ba yéen koy gis? Parce que parfois ay baatu ginnaaw la yoo xamante ne.
Ku ci am naqar lépp day teew si, te tamit tànqam lu kenn. Vraiment doon na mbër boo xam ne ku yaru la, ku dal la, xeebul kenn, du tànqam lu kenn, barki Yàlla, dëgg neex Yàlla.
Mais ba si ni ngeen koy defee si Diop 2, yéen a koy def ci yeneen mbëri?
Ah, ñun Diop 2 la ñuy topp.
Non, comme par exemple Yëmbal.
Général Malika, ay Lumumba, waaw ah.
Ñëpp Yëmbal lañ dëkk, yëmbal bëri fi nekk yëpp.
100% Yëmbal bi daal.
100% Yëmbal bi yëpp lañuy kii, mais maanaam ñun Amazone bi la, comprendre, mais Yëmbal yëpp.
Micro bi.
Xam nga.
Mais lan ngeen di xaar si combat bi?
Borom soow bi daal mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Déedéet, doxalal doom rek, déedéet.
Ñu lay ziar. Ñu gis ngeen taxawal initiative bu rafet bi muy les Amazones de Diop 2. Ñu ngi leen di gis ngeen di def seen tout blanc à chaque bu Diop 2 amee combat, je pense. Waaw, depuis quand ngeen commencé def initiative bu rafet bi?
Initiative bi dañ ko ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp.
Waaw.
Di remercier
Ki mooy naa doon rek nga ji ci rapport bu mag baa ngi nii.
Daanaka ñun ñëpp jërëjëf sama rakk ba pare wóolu ma, xam fi ma nekk, moo tax ma doon président, ma doon président. Ma leen di sant di leen gërëm. Bon, man moom, man nag cette année ci laa gëj a je pense que ba gas dalee def ko commencé ko ba tey jii la am solo tax dëgg fa Yàlla, macha Allah.
Waaw, ba yéen a ngi préparé seen combat bu baax, parce que Liss Ndiago tamit du ñeexu ñebe ah.
Ñun pare nañ bu yàgg.
Ah.
Ñun pare nañ bu yàgg, juste la ñuy xaar.
Ah. Non, xam nga pare nga nii, pare nga nii, wax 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 nii quoi.
Xoolal, instant fekk nañ si victoire ba pare. Dégg nga, fekk nañ si victoire ba pare. Victoire fekk nañ bu yàgg.
Ah.
Instant dañoo nekk nii di dem, dañuy ciblé, ciblé lañ toog. Dañoo nekk ñu ciblé, mais combat bi yàgg naa pare nañ bu yàgg.
Ok.
Ciblé lañ nekk instant.
Mais looy wax waa jàmm gën?
Waa jàmm gën. Ins bi seen woote jarul ñu ñëw stade. Li ma leen di wax, jarul ñu ñëw stade. Ins bi nii dañ dem tëdd nelaw. Dëgg la, jarul ñu ñëw stade parce que instant yii nii
Tribune bi fees na.